Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Nga yow. Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar Live, B Pro, Univers MD TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte. Tey nag ñu dellusiwaat ak koo xam ne xam ngeen ko ak ñun, muy suñu waay, di suñu xarit, di suñu frère, di suñu mbokk taalibe, ah, muy Serigne Mbacke Diop bëgg lu baax. Mbokk yi, gis ngeen ko barki démb ci li mu jóge, muy sant. Waaw, sant laa koy tuddee, ndax di dund ba Yàlla may la tuut tànk, loolu sant Yàlla la. Mu doon ko utal tur. Gis ngeen ña fa daje ñëpp, macha Allah, nit ñu baax ña fa daje. Moom moo mel noonu ci dëkk bi. Sëñ Mbacke, ñu lay félicité waat, di ñaan ni ko wolof di waxe, doom ji Yàlla na dund te am ndey ak baay. Gis nañ ne bi nga tuddee ba léegi yaa ngi door a génnaat. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Waaw, jërëjëf Mbaye Diop. Xanaa di santaat Yàlla rek, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax Serigne Touba Khadim Rassoul, di ñaan Yàlla sunu borom sunu kàddu gi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm.
Amiin.
Ñuy am mbégte nag, wax dëgg Yàlla, di toog ak yow jotaay, yow sunu frère, sunu xarit Mbaye Diop, nga nekk nit ku baax. May ñaan Yàlla sunu borom Yàlla defal la jàmm, yokk say xéwal, yokk sutura gi ci barke Sëñ Touba. Avant tout ma lay wax heureux ménage.
Merci beaucoup.
Waaw, ndax da nga doon jël soxna fan yi. Ñuy ñaan Yàlla soxna si Yàlla na nekk sa njiglaay.
Amiin waay, amiin.
Ngeen am ci njaboot gu barkeel.
Amiin.
Ci barke Sëñ Touba.
Amiin, amiin.
Waaw, di gën a sant Yàlla, di sant ñi ni seetaan ñëpp, di sant internet bi. Di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Defal ko ñëpp nag. Safar gii ñuy dëmmal, di ko dëgmal, Yàlla na Yàlla yombal lépp.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu àndandoo ko, di ko sant, di ko sant ba bisu 18 safar.
Amiin waay, amiin.
Ndax ki nga xamante ni moo ne woon raaman masiri ila Jurbel la daal lasasin, kooku Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin.
Muy Serigne Touba Khadim Rassoul. Kontaan ci yow, di kontaan di dajeek internet bi, mooy ni nga ko waxee rek. Keroog ku ne xam ne ni dimanche dama doon cant. Waaw, cant goo xamante ni nag sant naa ci Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Waaw, di sant samay ñaari waajur bu wér a wér, di santaat Serigne Touba, di am mbégte wax dëgg Yàlla. Comme boobu de wax nga dëgg, ndax boo paree ci xew, coono yi, waaye lépp coono bànneex la. Kon bu Yàlla dogalee yéen ñi nga xamante ni yéen laa bokkal métier bi, ngeen ni samay nawle, wax dëgg Yàlla, ñu daje fii, ngeen may bëgg a laaj ay question, di ma interview, lu may sawar la, ndax yéen du ma leen bañal dara.
Macha Allah, ñu jóge ci xew wi, ni na ko waxee, ku xam sëñ Mbacke Diop xam ko, macha Allah, ak relation bi mu am ci réew mi. Keroog xew mi gis nañ ko, mën nañ ne mooy première sortie bu Balla Gaye après mu daan lamb ju rëy jooju ñu jóge. Gis nañ fa ku mel ni Omar Sow ak yeneen nit ñi nga xam ne dikk nañ ci xew mi. Sa relation ak ñooñu?
Waaw, sama relation ak ñoom mooy li sama papa doon wax rek keroog, mu ne balaa ngaa am bis da ngay ut nit ñi ba pare. Kàddu googu dégg naa mu wax ko te yàgg na ma ko digal, ndax olof mi ngi naan ab lal da nga koy lal balaa courant coupé, ngir bu coupé nga xam fa ngay tëdd. Nit ñi kenn moomu leen, ndax keroog bis boobu mën naa ne maa loué ay chaise, maa loué baas, mais nit ñi loué ma leen. Kenn ku nekk yaa xam relation bi ma am ak yow, mu nekk relation bu rafet, ndax bu xamee rafetee gisa du ñaaw. Ma am bis, ñoom ñëpp kenn ku nekk bàyyi la nga jàppoon ñëw teewal ma. Yaa ngi ko wax léegi ci sa kàddu, ba samay mbokk ñëwee, sama papa toog, sama yaay toog, loolu rek ne woon naa doy na. Waaye damaa gëstu gis samay xarit, gis ñoo xamante ne li olof di wax naan doole jën ndox. Mbaye Diop, il faut ma taxaw ci ki nga xamante ni mooy Omar Sow. Sama soxna dafa am gone. Te avant muy am gone sax amee wu fi woon gone. Affaire yi xaw am nu mu demoon, yaa ma gën xam mbiru jigéen. Su ma benn xarit Abdourahmane Balde Ndoura nekkoon ci plein campagne nag. Di ma woo jotuma, di ma woo jotuma, ba benn moment ma ne ko actuellement nii dama perturbé ndax soxna si dafa nekk en état te dama ko war a évacuer. Mu ne ma looy wax nii? Ma ne ko waaw. Mu ne ma foo ko bëgg a yóbbu? Ma ne ko non, maa ngi xool, danaa ko yóbbu Espagne wala ma jéem xool Europe fu ma ko ci yóbbu daal. Waaw, moom nag ay mbiram yomboon mu yomboon ma lool, macha Allah. Comme bi ci biir ñu dem ba ci biir mu ne dafa bëgg a ànd ak doomam. À la dernière minute ma bëgg a utal sama doom ay kayit. Yenn kayit yi réeroon ma ndax déménager bi ma defoon. Pour ma génne woon visa mu xawoon jafe tuuti. Ma ne ko trouver solution leen rek moo mën a nekk, nan nga dem Maroc. Ndax sa gynéco nee na ma mën na la évacuer Maroc, clinique Cheikh Al Khalifa bi nekk foofu. Wax dëgg Yàlla, bi ko duuraa yëgee rek, li mu njëkk a def rek jënd billet yi.
Abdourahmane Balde. Xam naa nga lay wax ci commencement ba. Su may xarit seetaan ma ci dara. Mbacke Samb Goyar transport logistique bi mu ko yëgee tamit noonu. Waaw, ñoom ñoo ko jël en charge yóbbu ko. Wax dëgg Yàlla, te bugguma koon wax kenn. Man mi nga xamante ni moom man la nekk sama soxna. Mën naa ko defal. Yéene naa ko ndax ku ma muñal la, ku ma respecté la, muy jigéen ju baax. Amoon intention bi yóbbu ko, mais samay nit ñoo ma musul seetaan ci lenn. Lu ma mës a nekk rek, sama nit ñi ñi ngi ci. Yàlla dogal mu def fa 3 mois ba am doom. Bi mu amee doom, ñi ngi nekkoon ci préparation Zénith bi. Ku ne xam na ni ma demee Makhtar Diop suba teel. Moment boobu ñu ngi nekk ci préparation yi, fépp Sidi Diop di dem, gis ngeen ni ñooy ànd ak presse bi yëpp. Nekk ci, nekk ci, nekk ci ba benn moment, le 26 muy ñibbisi, le 28 war a nekk, le 29 war a nekk Zénith bi. Ah, ma bàyyi ko mu ñëw noppalu ba benn moment bi may bëgg a jàpp tudd bi, ñu nekk ci préparation combat Balla Gaye bi. Te ñoo ñëpp may wax samay nitu bopp lan, seen bis du ma ko booleeg dara samay bis. Ma nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Bi Yàlla dogalee ma ànd ak Balla Gaye ci préparation yi, ndax ku ne xam na ni 4 heures du matin laa doon jug dem jëli ko. Après su ma ñëwee toog noppalu tuuti, yóbbuwaat ko saal. Ngoon gi ma ànd ak moom dem contact. Jàppoo noonu ay semaine. Waaye nag bi Yàlla dogalee nag keroog, wax dëgg Yàlla, mu daan ca guddi ga la moo ba ma ñëw, mu ne ma: "Doom day," mu ne fi ne jàpp ngéntali jot na nag. Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma, ma ne ko: "Kañ la?" Mu ne ma: "Dimanche bi di ñëw."
Ah.
Nii.
Ndeysaan, dimanche bi mu daanee.
Dimanche bi mu daanee. Ci guddi gi. La ne ma dimanche bii di ñëw mooy sa tudd bi. Sakho Elimane Sakho wàqi na. Nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni sëñ Touba lan àndee. Lii nag mën naa ne la yëfi àdduna la. Mi ngi ciy tedd, di ci teral ay waajuram, waaye di ci teral njabootam, di ci teral képp ku ko Yàlla booleel. Ba tax na keroog moom moom yëkkati xaalis bu bari jox ma. Waaw, kon Sakho Elimane, taalibe Serigne Bassirou Baara bi, suma waay, sama xarit, nit ñi am na ñu la xam ne am na ñoo xamante ne dinañ la yeex a xam. Ndax bu dee xol bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne xal bin sallib, muy xol bi rafet, nit gënu ko ko. Balla Gaye 2 moo nekk nit koo xamante ni wóor na Serigne Saliou Mbacké, soo leen di ànd, fi mu la mënee jox cër, lim la mënee respecté. Ba pare nag di dégg lu ne, di gis lu ne, waaye doo ko dégg mu tontu. Balla Gaye lu ne lay dégg, lu ne lay gis, te képp kuy toog di ko waxal dara, jaar na ak yow foo xamante ni nit jege na la lu te defalu la ko, muy ci mbaax, ci teraanga ak mën laa dimbali te Yàlla tax. Kon Balla Gaye 2, maa ngi lay ñaanal Yàlla sunu borom defal la jàmm. Sa njaboot gi, Yàlla lépp loo defal say waajur rek, Yàlla na la ko njaboot defal.
Amiin waay.
Di gërëmaale tamit sa soxna bu baax, Buri Bàccili, ndax ku ne xam na ni keroog def na acte de présence boo xamante ni wax dëgg Yàlla kontaan naa ci. Suma nit la, wax dëgg Yàlla, sama diggante ak Balla Gaye yàqu ci dara, ak famille bi yëpp. Ah, ndax man foofu dem naa fa, fa laa bokk, c'est la famille. Kon ñoom sumbuloog ñoom njóogoog, ah, ñoom ñëpp woo naan ma téléphone, ma koy rafetlu. Kon Buri Bàccili, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di ñëw ci koo xamante ni Umar Sow. Keroog bi Yàlla dogalee ma ni damay tudd, ci lendemain bi ma wax ko, fekk am na loo xamante ni ça fait l'occasion ma waxaale ko ci sunu combat bi. Omar Sow sama xarit la, nekk nit ku baax, waaye def maa woo ba ma ñëw, mu ne ma seen combat bi, bu leen tiit, bu leen ragal, lépp lu ci war ñëw leen ngeen wax ma ko, ma def ko. Te noonu ma koy waxee, noonu la ko doon defee. Combat bi jaraloon ko lu ne. Kon Omar Sow, Séeri Ndey Seen, maa ngi ñaan ci darajey sëñ Touba mi nu bokk, yal na la Yàlla yëkkati, yal na la Yàlla teral, ndax ku mën a teral as gor nga. Li olof di wax naan as gor ku ko teral tëral ko, waaye ku ko toroxal toxal ko. Nit ku mën a teral doomu aadama nga, nit ku mën a xam ni teralee doomu aadama. Kon Yàlla na sa jàmm yàgg. Combat Balla Gaye bi da cee jàpp, def ci lu ne, lu ne def na ko ci, loo xalaat rek def na ko ci. Doomu yaay jamee kay. Waaw, ñu koy ñaanal moom it Yàlla defal ko jàmm. Lii nga xamante ni moom moo fa xewoon ci baas bi. Traiteur bi Omar Sow moo ko fay. Xel comme baas moo ko fay. Ba pare engagé ma Bas Cung. Ndax daf ne ma wool, dane ma wool madame, nga laajal ma ko ngoon gi lan la bëgg. Ma ne ko moom de mi ngi doon cité ay tur naan kii la bëggoon, kii nanga. Mu ne ma laajal ma ko ndax bëgg na Bas Cung. Ma ne ko non, loolu du ko bañ ndax sa jë mënul ñàkk.
Sa jë moo yëngal réew mi.
Non, sa jë mënul woon ñàkk. Bas Cung tamit wax dëgg Yàlla wane ni man sama diggante man ak moom altine la ak talaata bis doxu ci. Bas Cung ñëw tamit jàppale ma ndax doo lay jën ndox. Mu ñëw jàppale ma ci. Wax dëgg Yàlla, ñu ne déeta waaye ci ngoon gi nday seen séeri Omar Sow ñëw fa, maye fa xaalis bu bari. Moom jëkkëram dafa ñëw ci suba toj ngéntali, ndey seen moom ñëw dëbb ngoon gi ba mokk, joxe fa xaalis bu bari.
Kon ñooñu awma seen fay. Ñu ne déeta waaye yaay Abdourahmane Balde Ndoura def déplacement ak dérangement, ñëw ànd ak jabaru Ndoura, ànd ak rakk Ndoura Maani, Maani ànd ak jëkkëram Xalil.
Macha Allah, mënoo leen a fay.
Non, mënuma leen fay. Yaay Ndoura dafa def affaire boo xam du ma ko fàtte mukk. Keroog bi Yàlla dogalee Ndoura di takk soxna, man ak moom ñuy àndandoo dem di préparer xew beeg yooyu. Ñu ne déetawaay, guddi jot may ñibbi, mu ne ma doo ñibbi, ci kër gi ngay fanaan.
Oh, maire bi.
Maire bi yàggul dara tamit mu dem Màkka, waatal ma li ci gën a aay, ñëw ne ma ñaari jàllabe laa jënd, yow benn, Abdourahmane Balde benn. Kon kooko wana ne sama yaay jooju, Yàlla na Yàlla guddal fanam ba ma koy ñaanal Yàlla yokk xéewalam, dolli ko sutura. Sama mbokk yi kenn desul ba ci buuse. Ku ne xam-xam nag Ousmane Sy Jasineer. Buuse woo ko téléphone na ko sëñ Mbacke yi dafa war a ngénte. Mu ne ko non, kii c'est mon ami. Lan la bëgg? Mu ne ko non, lu mu sol. Ousmane Sy Jasineer woolu ma ba ma ñëw, mu yëg ci mbasin yi ma sol yëpp journée boobu moo ko ñëw. Papa Seck moo ko moom moo ma jox mbasin yi. Papa Seck dem ñëw ko. Ndooy tamit xaritu buuse mi nga xamante ne ñoo bokk sëñ Touba. Gars yi daal ñëpp a ma sot sotoo. Ñii joxe mbasin, ñii ñaw. Te kuy dem bay woote bis, encore une fois ñeme nga sa bopp. Waaye mën naa ni la lépp loo xamante ne lu fa nekk la, samay nitu bopp ñoo ko def. Ma leen ci sant bu baax, di leen remercier. Ahmed Diouf, ñu ne déeta waaye Cheikh Amar, ku ne xam ne ni nekku fi, yónnee ma xaalis bu bari, boole ma ak Sukayna Amar mii rakkam. Kon Cheikh Amar loolu mu def du ma ne gulet, ndax su ma ngéntal taaw ñëpp xam nañ ni bi muy jugee ci sama, bi muy ñëw sama ngéntal, hôpital la jógee, clinique, ñëw fa tudd, ñu tudd ba pare mu yëkkati alalam may. Kon su ma dee tuddaat mu ñëwaat defaat loolu rek, dafa delloo buum ca mboy mboy ga. Kon Amar Dikka naar bi ci jéemul, taalibe Serigne Saliou Mbacke bi, borom jàppandal xabbaan, borom njurul, yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla defal la xéewal, yal na Yàlla defal la sutura. May santaat bu baax a baax encore une fois madame Diop. Dior Mbay Ndeene bu naa ma Dior, Dior Mbay Ndeene. Waaw, yal na Yàlla guddal sa fan te Yàlla wéral la. Lii keroog bi mu toogee ba accouché, gis coono yi ma ci daj ak xam nga rek xaalis bi ma ko yónnee bari. Mu toog ba ci biir, toog ci hôpital bi ne ma doo ma gën a gore. Ma ne ko la tax? Mu ne ma sa jaan wàcc na, bul ngénte, bul def dara. Ma ne ko waaw. Kon nag bi ma waxtaanee ak samay mbokk ba nga xamante ni tey jii trouvé nañ terrain d'entente, doom ji ma bëgg ko duppee sama yaay. Waaw, looloo ma yëngal nag. Waaw, man leen nag fi ne di tuddee sama yaay, naan ay damay tudd, damay rey benn xarak, damay rey mbote. Déedéet, du ma ci ragal dara, ndax dama ne lu ma ci sóoru rek danaa ko daan, te ba ma ko sóoroo daan naa ko, ànd ceeg samay mbokk yëpp. Kon sant Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, mbokk yi, remerciement baa ngi noonu. Mais ni nga ko waxee, ngénte li Zénith bi kale na ko, mais bi Zénith bi jàllee, làmb ji, làmb ji, làmb ji, làmb ji jàll na. Léegi nag ngénte li jàll na, beneen ñëw. Barki démb gis nan foofu nga xam ne yow ci kër googu nga bokk. Ku wax sëñ Mbacke Diop wax Balla Gaye, ku wax Balla wax Aziz, wax Baye. Barki démb Baye ubbi waat na baal bi moom it. Ñu koy moom it souhaité heureux ménage. Macha Allah, gis nañu ñaareel bi, ah, bi ñu paree gisaat nañu yeneen vidéo coo yooyu nee na kur. Ah, barki démb bi nga gisee takku Baye.
Waaw, bi ma gisee takku Baye, maa ngi ko ci remercier, di ko wax heureux ménage, Yàlla na sëy bi barkeel, mu am ci njaboot gu barkeel ci barke Seydouna Mohamed, barke Seydouna Mohamed, barke Seydouna Mohamed. Ndax Baye dafa nekk ku baax, Aziz magam nekk ku baax, waaye Ilimaan Lam tamit nekk ku baax. Keroog bi mu yëgee ne damay tudd, daf maa woo téléphone, wax ma ay wax lu ne mu wax ko, waaye baal naa la. Ne ma nag waaye sa tudd bi bu ci xalaat dara, sëñ Mbacke nekkuma fi, waaye danaa la yónnee xaalis. Defagul 5 minutes, Ilimaan yónnee ma xaalis bari, te tegal ma ci ne ma boo ngéntewul kenn du ngénte. Waaye ba tey sot gi jeexagul de. Mass Dakar live. Oh.
Noonu la mel.
Non, taalibe Serigne Touba bi.
Noonu la mel, waaw, noonu la.
Ki nga xamante ni sama xarit la, sama rakk bopp la. Nit koo xamante ni leer na jëmmi Sëñ Touba. Nit ñi ñu ngi koy gis, mais des nañ koo xam. Li tax nit ñi des koo xam mooy, xam nga léeg-léeg sunu liggéey bi day lay jàppuse ba yóbbu la ci beneen dimension, mais moom toujours dañuy tekk rek na dégg rek ne soow mu way. Keroog ci guddi gi, le lendemain bu ne xew bi suba gi, samedi ci guddi, mu ñëw gaare otoom, luy boisson, luy ndox. Su ma waxee mu ne ma lii xam nga ni nit ñi dañ koy soxla, moo tax ma indi la ko. Kon loolu du ma ko fàtte. Maas, man ku bañ ma waxal la lu baax, bul ma jëfal, ndax ni nit ñi mënee jëf lu baax noonu laa ko mënee.
Noonu la ma defal sama jàng yi.
Kon mi ngi noonu. Kon Maas, dañ lay ñaanal ci darajey sëñ Touba, Yàlla nga bokk ci milliardaire sëñ Saliou.
Amiin, amiin.
Te di nga ko am. Ndax nag adduna moom li sëñ Fall doon wax nag, Ku Yàlla jox million dala séddale loolu, waaye ku mu jox 1000 francs pour sa bopp tax. Gis nga réew mi, bu la baax taxee gën koo wërta woon gën, bu la kenn jógee ci mbaax. Ndax àdduna bi yëpp mënuñu la xamee lu baax bu benn doomu aadama tax ngay bon.
Noonu la mel, mais nag millionnaire la.
Ndax ki ko def, ki ko wax la bëgg, loolu la sëñ Fallou waxoon.
Mais borom Dakar Live daa am xaalis.
Sëñ Fallou am ku ma sa ñëw ci moom naka: "Mbàkke, damaa bëgg nga ñaanal ma ndax fa ma dëkk kenn bëgguma fa." Sëñ Fallou na ko: "Da nga leen tànn te dimbali woo leen."
Dëgg la de.
Ne ko: "Xanaa xamu ko am lépp ñu balaak lépp nga lekk lépp fajoo lépp." Kon taraanga gii dox suñu diggante ñun ñëpp, Yàlla na sax, Yàlla na sax. Lii rek lan mën a lente suñu bopp. Mosoo goo gis nit njariñ. Bu naan la nit njariñ. Wallahi wallahi watallaahi nit njariñ. Mosoo goo gis romb fee ñu naan fee la ñuy omelette nit wala fee la ñuy dibee nit. Nit njariñ. Mam Serap Fall nee na nit ki bu juddoo ba dee jariñul kenn, kenn jariñoowu ko, mënoon naa bañ a juddu. Nit njariñ. Na ñuy jàppalante sunu biir, di demlante, di dikkalante, ndax ba àdduna sosoo ba tey Yàlla maye na nu ne, waaye nit dee suul bopp mosoo koo gis. Nan sant Yàlla, julli ci yonent bi, di am mbégte fu nu toll. Baye Ndiaye ma koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko jàmm, di ko ñaanal ñëpp. Baye Ndiaye fi ne nii moom ibbi na baal bi.
Ah, ubbi na baal bi.
Ibbeeti na. Ndax Aziz ubbi woon.
Waaw, fan yee.
Baye ubbi. Ah, waaye maa ngi xool ku ci war a topp.
Mais Balla Gaye daan rek ñu takk jabar.
Waaw nag, kaay ma xamal la de.
Dem ngay seecoo yeel lii.
Waaw, Balla Gaye daan rek mu takk jabar, man sax ñaanu ma ko Yàlla, bu Balla Gaye daanoon du ma ngénte. Ndax maa ngi bu daanu woon. Ah déedéet, non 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 non, ndax sama jabar keroog nee na ma bi Balla Gaye daane ci guddi gi laa xam ne danañ ngénte, ndax yow loo ma doon bañal ak ma lay woo di la ko laaj stress la woon, ndax boobu semaine combat bi bëgguma woon mu wax ma dara. Ndax wax dëgg Yàlla nag fi Balla Gaye toll ci man la. Ndax olof maanaam yaa ma doy daal. Wax dëgg Yàlla dafa fooro. Te moom dani ma yaa ma doy. Ñu àndandoo ci combat bi. Wax dëgg Yàlla mu ñëw wane njàmbaar, wane fulla, wane jom, wane fayda. Kon wane ne àdduna bi yëpp Balla Gaye 2 daal mooy làmb.
Mais gars yi nee nañ bàyyi yàgg nay jël xale bi de, ndax gis nañ vidéo yi fuité.
Yàgg na koy.
Yàgg naa jël xale bi ci suuf.
Waaw, loolu dafa garaaw. Man sama soxna si ma takk, bi ma ko xamee léegi def na 12 ans. Bi ma koy xam boog 12 ans la am.
Ok.
Loolu du ci dara, waaye moo gënoon tey mu dem mu demee neneen am safaan. Na ko xam 10 at bàyyi xam ko 10 ans, xam ko 1000 ans. Yow daal bi jëf jotee ak farata def nga ko ci farata ak Yàlla sunu su Mohamed. Où est le problème? Ah.
Waaw.
Waxen.
Mu ne dana woon aawa bi du ko takkal ñaareel mukk, ndax moom.
Kaay ma xamal la nag.
Mel ah. Ma tubaarkàlla jabari jaboot la.
Non, jigéen moom. Jigéen moom.
Waaw.
Moo góorayam kenn ku nekk ñu ngi yaakaaree moo ko pooj ci jigéen.
Waaw.
Waaye ci góor la. Yooyu yëpp ay xeetu moo ko pooj la rek.
Doon ko defee.
Non, man gis naa fi ñu bari ñoo xamante ni man toog nañ fii ne duñu takk ñaareel. Wax ko fi bay bëgg a dee ba jën jàppar jël confiance. Te billaay am na ñoo xam dinañ am surprise ay mbay. Non, sunu gaay yi ma wër li ma xam ci ñoom ñi fi doon wax naan du ma takk ñaareel. Non, am na ñoo xamante ni man ak ñoom toog nañ wéet ñu ne ma non, loolu damay wax rek.
Ay wax la nii rek.
Ay wax la nii rek, waaye loolu nag baaxul, bàyyi leen yooyu waaye. Waaw, man waxuma ko, man dama ni man damay takk ñaareel, man loolu laa wax.
Teel ngaa libéré.
Man teel naa libéré sama bopp. Sama jabar man ak moom bi nu àndee ñuy def ay certificat de mariage ak yooyu yëpp. Ñuy def ay polygamie, monogamie. Pour bañ a juum dama ko ni ban moo ci takk ñeenti jabar?
Mu leer.
Mu leer. Ki ma doon bindal. Ma ne ko ban moo ci ñeenti jabar?
Mu ne la monogamie.
Mu ne ma monogamie. Ma ne ko bindal ma boobu.
Polygamie.
Polygamie, ah kon boobu la. Man mooy li ma la wax rek, dama koy bañ a jaawale polygamie ak monogamie. Nii laa ko waxee mu leer.
Mu ne la nga ne ko ban.
Yow madame, mu ne ma ne ko ban moo ci ñeent? Mu ree ba daan, te boobu sama jabar a ngi toog.
Ndeysaan.
Xam nga tey jii maanaam ma am na loo xamante ni tey di fa dem di signer benn.
Non, erreur la.
Après sawaay jamono bi nga xamante ni sawaay yow xamal sag tay rek, xam sag démb lay sa suba kenn xamu ko. Da ngay yàgg dégg ñu ne la ku am benn bu baax sax ca. Wallahi azim, nit am na ñaar, am na benn bu baax. Waaye gën a baax a ngi fi.
Ñaari baax a gën benn baax.
Mi ngi noonu nag, ñaari baax billaay moo gën bu baax. Madame Diop, yow nag nee woon nga yow
Bala ñuy tëj maas, combat bi dafa jàll. Gars yi nee nan yéen néew ngeen doon bëreel.
Ay waay, hasbunallah, néewi lan?
Nee nañ da ngeen a takk Tapha Tine, Tapha Tine ba mënu dara.
Waa ndeysaan, xam nga loolu maa ngi dégg nit ñi di ko wax.
Waaw.
Mais gars yi nag, kaay ma wax leen benn affaire. Tapha Tine bu doon néew du daw di dóor Balla Gaye, néew du dóore. Tapha Tine moo njëkk a engagé xeex bi. Xanaa kay dafa ñëw sama waa ji remise ko ci loo xamante ni moom xalaatu ko woon. Balla Gaye dafa entraîné ci combat bi, il faut que nit ñi xam loolu. Mais sa waay, non, c'est le travail qui paye. Balla Gaye 2 dem na ba mu jigi sax man Tëddul, nelawul, yëndalul, fanaanalul. Bu nu toogee ci sama oto mu tëdd di nelaw. Ndax ay coono yu mu daj. Toog nan moo xamal na ma carrément, billaay, li mu doon wax noonu naan entraîné na bay jooy. Image yaa ngi fi. Ci géeju Malibu bii muy entraîné, muy entraîné bay jooy. Ndax booba coono yi mu yëg, mais booba lii la bëggoon. Te Balla Gaye 2 nan ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, ndax mooy làmb. Fi ne ba mu daanee la coow li bari, làmb maanaam làmb ubbeeku. Empereur boo xamante ni sa waay fi ne nii mu ngi yëngal àdduna. Man daal empereur daal moo ma gën a roi des arènes.
Bala ñoo tëj, ah, gis nañ coowul Boucher Ketchup ak Aba. Aba jaar na fi léegi, filmé waat na ne fii li muy jaay baaxut. Du samay wax nag, waxi Aba laay wax.
Aba, kaa ma xamal la nag. Est-ce que xam nga leen?
Boucher nga.
Non, Aba sax sama xarit la. Waaye dama leen rek moo ma ci xaw a jaaxal. Ñaari bambara lan.
Mbaaru kon yoonu olof newu ci.
Non, yoonu olof da cee newul, ñaari bambara la. Xam nga da ngaa yàgg dégg ñu naan xeexu njaaga du jeex. Mais xuloo bambara du gaaw a jeex. Abba yemal ci kuddu ñu raf la ci gayet. Buusa di sa morom. Fii ngay romb di nekk fi naan kii li muy jaay baaxul, kii bu jaay lu baax, kan mooy jaay lu baax?
Ah, est-ce que ñamu ko ba xam?
Non, ñamu ko. Abba dafa ñime Yàlla.
Ah.
Non, Abba da Abba yow.
Mais li tax ku génn di dal ci kaw Aba?
Non, kaa ma xamal ne ndeysaan Abba nag maa ngi lay nuyu di la féliciter, sa doom ji bëgg nga ko def champion, mais yow mii bàyyim yow doo Sadio Mané, yow mii bàyyim doo Henri Camara, yow mii bàyyim doo Fadiga, yow mii bàyyim lëmbalkat nga, fecckat, yóbbu sa doom ba ci terrain ba ñu koy tàcc muy fecc. Non mais Abba, te bëgg nga sa doom ji signé nekk pro, mais yow yaa rey sa doom ji. Abba, yow yaa rey sa doom ji. Non, yow yaa ko rey. Moo borom turu baax la, moo tax bëgguma ko yow tudd, moo tax ma naan sa doom ji rek. Billaay wallaay. Mais nag kaay ma xamal la, mu nekk loo xamante ni gis nga Sénégal danoo war di kaf di ree. Am na ñoo xamante ni lii ñi ngi naan dëgg la, di ci werante, di ci teg xaalis. Non, Sénégal ñun lii lan xam, fair play, di waxtaan, di kaf di ree, ndax ñun lu dul Sénégal, Sénégal la nu ko dàqal, ndax fii lañ dëkk. Jóge wunu Mali ñëw fi, jóge wunu Congo ñëw fi, jóge wunu Gambie ñëw fi. Fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Yàlla wàcce fi ay nit ñu baax, ñu war di dem lente di dikk lente. Encore une fois, Sénégal lu ko dàq amul. Bala nga ko xam ne nga laaj ko maas mi keroog bi mu demee Paris.
Yàkkamti naa ñibbisi de.
Yàkkamti naa ñibbisi.
Woo na ma di jooy rek, ma ne ko di nga liggéey de, toogal.
Kaa ma xamal na moo galo nag ñu risqué de. Dem ci ay restaurant yoo xamante ni milliardaires yaa fay dem.
Waaw, ñuy jaay
ñu am fit di jooy jomba ñaaw. Waaye li neex du loolu, dañuy ñëw rek ñu ne leen 150 euros.
Ñuy xoolante.
Ñuy xoolante, kenn ku ne di woote Sénégal naan waaye ñii mi ngi noonu. Te bu ko galo fayul woon ba tey ñu ngi leen fa téye. Mais may kontaan nag, waaw, may kontaan di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñëpp. Vraiment di sant bu baax a baax a baax sama goro yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla gis naa seen taxawaay. Waaw, di sant bu baax tonton Mamadou Ndiaye mi nga xamante ni moo ma may soxna. Ah, keroog képp ku sant Mbay rek ñëw nga ci. Sama nijaay yu jóge ba Thiès, ah, fu la la nit jóge, man mu ñàkk solo mi ñu ñëw taxaw ma ci sama bis bi. Ah, ku ne xam ne ni keroog bi nga fa ñëwee, ku ñëw fa nga fekk góor a jum, kuy dem fa nga ko bàyyi. Ah, sama waa koñ bi, ah, wax dëgg Yàlla ñu ñëw jàppale ma, wax dëgg Yàlla ñëw defaral ma ba mu baax. Mais ki dàq traité ci àdduna nag muy Mama Pop. Kooku de ba démb rek mi ngi may yónnee waat ay sele. Non, wóor na alxuraan def ko bonus. Na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp teg loxo, ndax day nit ku baax, nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla dinaa leen boole ak moom. Maman, fii laa leen ko waxee. Ñii nga xamante ni ñoo may interview, kenn ku nekk damaa bëgg nga signé ak moom convention. Di defante ak moom yu baax. Ñu lay jàllale say publicité yi. Ndax fii kat moo nekk foo xamante ni, ah, xanaa lu bañ a siiw, waaye loo bëgg mu siiw, incha Allah rabbi jàllale ko. Boo ko fi jàllale mu dem. Kon sant naa Sénégal, sant waa àdduna, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne leen kontaan naa, di gërëm la grand manager Sibéeru mi nga xamante ne mooy manager wu Bass Thioung. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Gis naa ni nga jàppee ci affaire yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon daal kontaan naa. Di santaat bu baax ñëpp, di santaat sama néegu ndey, di santaat sama waa kër papa yi, ñi ma bokkal baay ñëpp, maa ngi leen di sant. Gis naa seen taxawaay mu rafet lool, ngeen ñëw def maas jàppale ma ci xew bi ba lépp normal. Kon daal sant naa ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Sëñ Tuubaa.
Ayca, jërë ngeen jëf, rafet na. Sëñ Mbacke Diop a ngi noonu, bëgg lu baax lu mëntoon a ñàkk la. Boo amee bis nit ñi bàyyi seen yitte wuy si la, faaw nga jaajëfal leen, loolu c'est normal. Ñi ngi am mbégte bu baax. Li nu ubbee woon la ñuy tëjee rek, ñi ngi ñaanalaat suñu doom jooju, yàlla na dund ba di teral ndeyam ak baayam ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir. Univers Info, s'informer devient une priorité.